Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Moo doonoon jëriñ aw askanam, tonni seen mbalit ba noppi utal liggéey ay ndaw. Xalaat boobu la jëmmal ci projet, jël ay risque dem ñu daal di koy financé ci entreprise bu mu tuddee Seen Environnement. 2016 mu am ay kayitam yépp. 10 sareeti mbaam lay doon bu ne ñaari nit ñoo ciy liggéey ak ñeenti superviseur, muy 24 nit ñoo xamante ne nii moo leen di fay weer wu dee. DER financé wu ko, beneen bànqaasu gouvernement bi financé wu ko, moo lebal xaalisu boppam ci banque te fi mu ne nii mi ngi koy fay. Kii kay as gor la soo xamante ne nii ku ko tàcc wut itam war koo bañ a mbëlle, ndax li mu def la ñuy tuddee entrepreneur. Chaque jour ñuy ñaax gone yi ci nekk leen entrepreneur, wutal seen bopp xëy. Moom mu wutal boppam xëy, wutal 24 nit am xëy. Lépp doon dox di jaar yoon nag ba keroog ci politique tabbee, ndax yéeyaay dañ ko jàppale ci Fonds national d'action pour l'emploi nga xam ne 1987 ba léegi mi ngi fi di jàppale yeneeni projet. Directeur de l'emploi bi di politicien dëkk Njaareem, Dame Diop di politicien dëkk Njaareem. Ña ñuy wujjal ci politique nag ñoo jëfandikoo lool nag ba lor ci Baara Diop. Mook projet bi ñu jël ko di leen ñaawal, di leen mbëlee, di yàq seen der, di leen reetaan ci ñi nga xam ni ci réseaux sociaux yi képp la ñuy làqatu di jëf seen jëf yu ñaaw. Mënoon ngeen a song Macky Sall wala ngeen song Dame Diop wala ngeen song directeur de l'emploi, ñoom seen affaire la, mën nañ ko lijjantil seen bopp, am nañ moyens yi, mën nañoo défendre seen bopp, te itam poste yi ñu yor war naa mën a tax ñu wax leen leneen. Waaye gor su mënul dara di góorgóorlu di jóg ko daanu ba teg lu mel ni ñu yàq deram yaxeet ci ñaari fan ci internet bi, jëkkut jaaduwut. Ba ngeen di reetaan mëneen ngeen ko yemale ci TER bi, mënees na koo ree, lu jege junniy milliards lañ ci def te fee mu toog jogu fa. Waaye seen environnement du lu ñu war a ree, du lu ñu war a ñaawal, du lu ñu war a këll-këllee, lu ñu war a rafetlu la, lu ñu war a tàccu la, lu ñu war a kañ la. Kenn warta jël photom di ko taqale ak ay photo TER. Jamono boo xam ni waxtaan wi ci réew mi yépp mooy nu ñuy def ba wutal ndaw ñi am xëy. Baara moom dafa bokk ci ñi war a siggi sigeet, ndax wutal na 24 nit am xëy. Ndax 24 nit ñiy liggéey ci projet boobu, ginnaaw bi ñu leen ñaawalee ci àdduna yépp, dinañ amati fitu di ci wéy. Ndax itam kër ya nekk ca Njaareem dinañ nangu bokk ci projet bi, te 300 rek lañ leen di laaj weer wu nekk ngir ñu tonni seen mbalit. Baara ak ñi mu àndal bu ñu lajjee, ndamal kan lay doon? Baara Diop modèle la ci jeunesse bi. Président de la République bu ko recevoirul, DER jëndul prème bi wala mu dolli ko loo xamante ne ni dina mën a yokku, kenn waru koo teg gàcc. Moo tax li la war mooy nga góorgóorlu siggitewey, bañ a déglu ñi nga xam ne nag duñu dem.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.